Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu si waat nañ ci seen yóbbalu koor. Tey di suñu juróomeelu numéro, ñu ci ànd ak ba tey Serigne Khadim Mbacke borom Ifada. Kon Mbacke Balla, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, Serigne Babacar. Ginnaaw bi ma la delloo ab nuyoo ak bu ziyaare, noonu lay ziyaare suñu mbokki auditeurs yi yépp. Xanaa di ñëwaat ak yow ci sunu yóbbalu tey bi, am yéene yi indi yeneen yoo xamante si nii day yàq koor, fekk borom du ca mën dara. Du bokk ak yi ma la limaloon démb ak barki démb, nga xam ne borom moo koy sabablu. Yii nag day yàq koor, waaye seeni borom du ci mën dara. Lu ci mel ne jigéen gu woor ba ngoon mu daal di gis régal, jàppal ne koor ga day daal di dog, te bis boobu itam da koy fay. Moo jigéen gi woor ba ngoon mu daal di am doom, ñoo yem ab àtte. Naka noonu jigéen gi woor ba ngoon boroom këram daal di sëy ak moom, daal koy forcé sëy ak moom, wala koo xam ne du boroom këram itam forcé ko sëy ak moom, moom tamit ab àtte mooy kooram yàqu na te day fay bis boobee. Naka noonu koo xamante si ni day sikk sàkk ba xam fajar fenk na wala fenkut ba mu dem xëdd, wala muy sikk sàkk ba xam jant bi sono wala sowut, mu daal di xëdd, mu daal di dog, te gannaaw ba amaatu dara lu ko leer ci jant bi, jàppal ne kooku noonu bis boobee da koy fay. Mën ngaa takkaale foofu itam ne kooru farata moom gum mën a doon, noo ko doge, moo xam danga woor am gàllankoor daa di dog, wala nga am gàllankoor mënoo woor, wala ñu forcé la dog loola koor gi, ak noo ko mën a doge rek, kooru farata moom danga koy fay. Kon mën nañoo taxaw foofu ba ëllëg incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Khadim Mbacke borom Ifada. Mbokk yi, yéen tamit ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci beneen yóbbalu koor.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.